Alhamdulillah, alhamdulillah. Damay wax ne nitug Yàlla, fexeel ko ak sosal ko, nit mën na ko def, waaye bu la jigee rek, tabaarakallah. Ñii jaar nañ fii ak Imaam Ndaw buñ ko doon tënk.
Fekk nañu xaalis bu bari ca kër Imam Alioune Ndao. Ay millions yi millions yi dollars la ñu fa fekk. Kii di Imam Alioune Ndao déggante na.
Di ñaan Yàlla tabaraka wa taala, moom rek dañu yaakaar. Bépp média boo xam ne bokkoon na ci complot bi, yal na Yàlla tas ko. Bépp doomu aadama bu bokkoon ci complot bi, yal na Yàlla dagg ndigam, yal na Yàlla dammu làmmiñam, yal na Yàlla jëflanteeg ñoom ci màndum. Ñii ñu jar di bàyyi xel lañ. Moo tax xeetu yépp waroon nañ leen a dagg ci fu ñuy gis, fu ñuy déglu ak fu ñuy liir. Mu jeex. Indi luñ askan wi mukk jàmm. Liñ fi yàq, liñ fi yàq ci jaam, ci gor, kenn xamul nu mu toll. Yàlla nañu Yàlla musal ci xeetu média corrompu yi. Ñii di ay poson dong.
Espagne xool raak, sànni ay fil, sànni chaîne, yéeg, teg ay échelle, def ay yëf, yor goon.
Tas.
Tas tas, xoolal, yéeg ci miir yi, jàll, def ni bara, génnee pistolet, goon, waaj waaj. Thierno Alassane Sall, veuillez me donner les données de la banque Santander.
Ici Alpha.
Ici Alpha. Xoolal, yore rajo naan: "Ici Alpha, Jean-Michel Sène, cible à terre." Ay, Yàlla nañ gudd fan. Thier def le travail, mission, xam nga lu ñu koy wax. Waajo nu mu ko tudd 007, waajo nu mu tuddoon film ba. Waaja ñëw, Thier wàcc civilisé wa 007 da doon yéeg ci kii yi, immeuble yi faj booy avion yi ñëw, booy Thier dem ba Espagne. Alaaji def mission de l'année.
Groupe CFM nee na day bëgg a daanoo yéeyaay, dana wàññi ay liggéeykatam ndax mënatu leen a fay. Ooy, branchement ya nekkoon pale moo dakk. Nañ waxante dëgg, nañ waxante dëgg kët, nañ waxante dëgg. Branchement yi ña leen doon financé te nekkoon fi ñoo fi jóge. Wax leen dëgg sénégalais yi. Macky Sall mi leen daan jox xaalis ngeen di fay ay journaliste 2 millions ak i 1 million ak i 3 millions moo fi jóge. Te Youssou Ndour nag maam daa yor jikko ju bon, jikko ju bon la yor. Daa demoon ba jàpp ne lii di rajo ak télé ak journaux ak wàllum way, lépp lu jëriwut ci loxoom loola wërta am ndam, loola wërta baax. Moo tax lii nga xam ne moo dal CFM moom moo dal Prince Art bu yàgg. Ndax Youssou Ndour jàppoon na ne kullu koo xamante si nii ab artiste nga, faaw moom moo lay produire, Prince Art lay produire di la taxawu pour que nga mën nga doog a mën a way. Boo gëmee sa bopp nekkoo Prince Art, dina la jéem a xeex. Looloo waraloon Youssou Ndour doon jël Pape Diouf di ko dóor ci kaw Wally Seck di ko xeex, ndax Wally Seck nekkuloon Prince Art. Prince Art njëkk daanu yépp. Moo tax seen lii ngeen di góob tey ba ngeen koy jëmbat du tey, parce que way woowee nga way ñu koy wax jaay doole baaxul. Lu way woowee nga ñëw di jaay mbir yi, da nga doon jaay doole ci wàllum xaalis, di jaay ne maa bari xaalis. Artiste boo gis jox ko xaalis ne ko ñëwal Prince Art. Loolu moo la dal ci wàllum journaux, dal la ci wàllum rajo, dal la ci wàllum télé. Ba ni nga doon jële nit ñi xooloo ko, xooloo ko. Jàpp nga ne ku ne moo mën a présenté journalu français yaa ko war a jël. Jàpp nga ne ku ne moo mën a présenté journalu wolof yaa ko mën a jël. Jàpp nga ne ku ne moo mën a reportage, jàpp nga ne yaa ko war a jël. Jàpp nga ne ku ne moo mën a revue de presse, jàpp nga ne yaa ko mën a jël. Jàpp nga ne ku ne moo mën a animé cib télé, jàpp nga ne yaa ko war a jël.
Il faut ma dem Touba boole gouvernement bi. Il faut ñu dem, ñun CDEPS dinañu dem Touba. Ñu bi may commencé 7TV ñëw naa, sëñ Muntaxa ñaanal ma. Dinañu dem Touba nag boole sëñ Muntaxa wax ko toroxtaange bi ñuy dund ñun wàllu média yi. Sonal nañ ñu, sonn nañu fu ñu taxaw. TDS yokk na frais de diffusion yi, da ko bëgg a yóbbu 3 millions de manière unilatérale. Ça, on va s'attaquer à ça, ça va venir. Mais sonn nañu sëñ bi. Ñun ci citoyen ci réew mi lañ bokk, dañ bëgg nga transmettre suñu message, ci réew mi lañ bokk.
Ñu nekk ñi di vivifier la vitrine démocratique du pays, ñuy investir, di employer ay Sénégalais, di contribuer à l'économie, di def li nga xam ne moom mooy mission de délégataire de service public, di jouer suñu partition. Boobu ba tey amuñu jàmm, sonn nañu, fatt nañu buntu yëpp. Ay gor lañu, bëgguñu xëy séparé wu des employés. Nit ñaa ngi, ñenn ñaa ngi commencé restructurer, neexu leen, amoo publicité, état du la jox publicité, da lay beddi, di tànn ñu muy jox, di wut ay xaritam, di wut ñu koy wax lu ko neex. Contrat yi ñu dagg ko, liñ ñu amel ñu ne duñ ñu ko fay, waaye ñun luñ leen amel ñu fayeekuñu ko, te fayeekuñu ko nag teg ñu paaka ci put. Te man bëgg naa kilifa diine yi wax si, société civile mu ngi ciy wax, ñëpp ñu ngi ciy wax, ñëpp xam nañu ne dañoo sonal presse bi, mais bëgg naa kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñooñu bokk njaboote yëpp ñu wax ci. Te yaakaar nañ ci sëñ Mountakha Bassirou Mbacké bu baax a baax, ndax moom 2021 moo sauvé réew mi, te xam naa ne bu ci waxee rek mu dakk. Donc dinañ fi ñëw seet si ko, boo diis ko suñu nakar, waaye nag di comme yow ci njabootam nga, ñu jébbal la yóbbante bi rek.
Montage Sa aar muy jaay doole, jaay doole baaxul, te loolu nga doon def Walfadjri ak Sidi Lamine Niass. Fa nga jaar ne coppet El Hadji Assane Gueye, ne coppet Pape Ngagne Ndiaye, ne coppet Bekaay Mbaye, ne coppet ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne sax kenn mënu leen a lim ci biir Walfadjri, ñoom DJ Boubs ak Sidaat, tout ça ñëpp nga jël ne coppet. Technicien sax mënoo ko woon a bàyyeeg Sidi Lamine Niass, di ko roccet, di ko roccet laa la wax, di leen proposer ay 2 millions, ay 1 million de salaire. Xam nga ne booba rajo bi mënta génne loolu, nañ waxante dëgg yu booba daa am ku nekk sa ginnaaw, muy état. Waaw, muy état. État boobu moo fi jóg tey. Raakool yi doon jóge palais di ñëw biir GFM moo dakk. Da ngay liggéey rek am bénéfice, mën a fay say salaire. Amoo ko, da ngay daanu. Ku ne Njuxur Njaay nga ne ko frigo, toogal nu lay fay. Am ay ñoo xam ne toog nañ 5 ans, ñii toog 4 ans, ñii toog 3 ans, nga continuer di leen fay. Sëñ bi, nan waxante dëgg, xaalis boobu amoo ko. Parce que yow jàpp nga ne ci wàllum journaux, képp ku nekkul RFM wurta tekki, képp ku nekkul TFM wurta tekki. Ngay jël journaliste yi nit ñi, di jël animateurs yi nit ñi, di jël techniciens yi nit ñi, di jël ustaas yi nit ñi, di jël waykat yi nit ñi, di jël fecckat yi nit ñi, di jël waaraatekat yi nit ñi, ñëpp ngay jël di fay lu la neex. Kon bu GFM dee tëj, ñun suñu yoon nekku ci. Mais li war daal moom mooy impôt bi di nga ko fay. Te impôt moom mi comme ni nga toll ci wàllum doole rek ngay fay. Waaw, liggéeykat yooyu yi ngay fay wala yi nga continuer yóbbu frigo di fay sax, yaa ngi dagg ci ñoom impôt te versé woo ko. Kon Youssou Ndour, li la dal tey mooy li nga xamante si ni yaa ko bayoon te góob ko. Beneen bi topp, damaa jàpp ne ay àq moo wàcc ci sa kaw, ndax gor gu ne yéen toroxal ngeen ko fii ci Sénégal. Imam Alioune Badara Ndao amul lu ñaaw lu ngeen ko waxalut fii ci Sénégal, te muy kilifa diine, am ay taalibe, am ñu ko yaakaar, muy def ci bopp gone yi diine. Yéen a ko yàq bëccëgu ndara kam, ànd ko Mamadou Mohamed Ndiaye, mu ne ko waxal lu ñaaw, naan ko jihadiste, naan ay euro lañ fekk këram. Te loolu lépp boo ko boolee dara du ci dëgg. Maire Amy Dia fii ngeen ko jàpp, jiiñ ko force spéciale, ànd ak Mamadou Mouhamed Ndiaye, borom gémmiñ gu rëy ga, borom gël gu rëy ga, mu du ko revue de presse, di ko wax lu ñaaw. Kon àqi ma maam Amy Dia ak Alioune Badara Ndao lu leen dal la. Fii ngeen jàpp le président Ousmane Sonko di bint 2024, 2014 ba 2024 ngeen koy seeñu, rawatina 2019, lépp lu ñaaw lu ne ngeen di ko tuumal président Ousmane Sonko, di tuumal waa Pastef yépp, di tuumal waa Pastef. Suñ borom di atte, di jox ndam président Ousmane Sonko, di ko yëkkati à chaque fois di teg ci seen kaw.
Yow yaa gën a xam ne projet bu doon projet xooñ tëbu nañ sa yaay bu yàgg. Wóor na Yàlla. Yow yaa gën a xam ne projet bu doon projet xooñ tëbu nañ sa waajur bu yàgg. Kon tëbu nañ sa yaay bu yàgg. Projet xooñ. Loolu laa xamul woon yow. Ah, yow yaa gën a xam ne projet bu doon projet xooñ tëbu nañ sa yaay bu yàgg. Mbaay moo laa mër ga naa rek coono. Ah, kon projet xooñ la. Ah, waxu lool mu waxu dëgg moom, waxu dëgg de.
Ah, dama xam ne bu doon projet xooñ la te bu nan sa waajur bu yàgg, sa jabar moom waxaale wu ma ko. Di laa la bëggoon wax rek, wax dëgg Yàlla nga boobu ba léegi, wax dëgg Yàlla, gaa yi ngi naan ma xëy doo was làq ci bàyyi moo laa. Waaye man kàddu yi li ma ci intéressé, xam nga man mbir bu xewee man day am lu ma ca saf, ku nekk ak la la saf, te xam ngeen ni ku nekk ak ki nga àppo, ku nekk ak ki nga àppo. Man xam nga lan la àppo? Projet bi projet xooñ la. Waaw, comme projet bi projet xooñ la, ah, nee naa sàllaa bu fekkee projet xooñ moom, wax dëgg Yàlla, kon sa yaay jeex na de. Gars yi tëbu nañ ko daaw ca taw bi métti ba. Naa nag yow na, yow nag yaa ñàkk fayda yow. Yow Ousmane Sonko jox la projet, tàllal la ko, nga xam ni projet bi projet xooñ la, nga bàyyi fi projet bi dem Canada défendre projet bi ba tey. Saraxe nga say waajur nag, projet xooñ la, dem Canada bàyyi fi sa ndey. Kon de jeex na. Ah, projet xooñ la, man naa ne daa
Fut xam na ci lim nekk. Ab dépense lay wut, xam na ne ci contre pouvoir la ko mën a mën ngaa boroom kër bu ko ci moytuwut, saa boo fa toogee yor yor wax, xamal ne mën ngaa fanaani Rëbës. Saa boo fa gontee wax, xamal ne boo xëyee mën ngaa mujj ji Rëbës. Ndax Aysatu moom yéen a dof, mais moom dofut, xam na ci lim nekk. Ab dépense lay wut, xam na ne ci contre pouvoir la ko mën a amee, xam na ne ci contre Pastef la ko mën a amee. Léegi nag mu dajale ay dof yu mel ne Doudou Coulibaly di leen wax loo. Tey nag gis ngeen ko, mi ngi taxaw buntu cybercriminalité. Buntu cybercriminalité la taxaw. Nee na Doudou Coulibaly wérut. Nee na Doudou Coulibaly mënta toog 24 heures liggéey ko. Nee na Doudou Coulibaly cadavre ambulant la, maanaam néew buy taxawaalu la. Moom Aïssatou Diop Fall mii liggéeyandoog Doudou Coulibaly moom moo ko wax. Doudou Coulibaly moomu nag, bu yàggul man waxoon naa leen daa wopp. Wopp ji ko dal nag ndoxum siti ci la bokk. Li ko dale ci karo yu bopp yi ba ci suufi tànk yi lépp daa ndoxum siti. Ndax léeg-léeg sax bët bëtóor bi laa koy woowee. Ndax lii nu Yàlla defal muy ay jéego moom mënu ko. Ndax ndoxum siti mu bari. Waaw. Maanaam ni ngay doxe ni yëkkati sa tànk teg beneen bam dal nga yëkkati beneen di dox di jéego wala ngay daw, loolu Doudou Coulibaly mënu ko. Doudou Coulibaly buy dox ci suuf da ngay defe ne day rëdd. Buy dox ci suuf da ngay defe ne du day rëdd. Buy dox ci perron foo toog di dégg karaas karaas ja, ndax direeku la man direeku comme bët bëtóor buy yéeg ci kaw ba garab ni mu direekoo noonu, noonu la Doudou Coulibaly mel. Kon wopp jooju wax Aïssatou Diop Fall wax, loolu dëgg la, lu wér la, lu wér la wax. Dama jàpp ne nag, gis nga, bu fekkente ne da ngaa jóg pour sos, jóg pour manipuler, jóg pour wax wax lu du dëgg pour dal ci kaw état, daa war a fekk nga jub, waaye daa war a fekk nga wér pelek. Maanaam Doudou Coulibaly daa mënta yor ay dossier yoo xam ne day wane ne daa feebar ba pare bëgg continuer toog ci plateau yi di sosal nit ñi, di waxal nit ñi loo xamante si nii du dëgg. Buñ ko convoqué jàpp ko, classe Aïssatou Diop Fall gi taxaw ci buntu cybercriminalité naan daa feebar, kenn waru koo jàpp, kenn waru koo tëj, te moom mu mën a toog ci plateau yi di fenal nit ñi, di sosal nit ñi, di waxal nit ñi lu du dëgg te kenn du ko jàpp.